Weeru simili moo tegu ci 9 waxtu. Dañuy doore, ñu ngi leen di nuyu, doore xibaar yi ci xibaar bu neex, ndax nag Sénégal léegi mu am gaz bu ama am solo bi nga xam ne ñu ngi ko doon xaar. Bateau ba bàyyeekoo na Chine 20 fan ci weeru janvier bële. Ñu am nag ay information ne dina egsi fii ci Sénégal 6 fan ci weeru juillet, de colloque fii leeg benn fan. Ci information yi nga xamante ne taataan nañ ko fii, dañoo gis ne sax autorités yi dañ koo bëggoon def xew-xew bu mag a mag a mag fii ci Sénégal. Lu ci mën a am daal, bato bi dina egsi ni ma leen ko waxee 6 fan ci weeru juillet. Dañ ciy ànd ak Ibrahima Kane.
Jéego bu am solo la mu ñeel exploitation gaz ci Sénégal. FPSO di bateau Grande Tortue Ahmeyim ñu war ca toggee gaz ba dina yegsi ci réew mi 6 fan ci weeru juillet. Laata moo yegsi ci waaxu Sénégal ak Mauritanie ci bët gànnaaru réew mi, dina nag taxaw fii ci port bu Dakar. Askan bi mën koo xool bu baax a baax. Bu ñu sukkandikoo sax ci ay xibaar, autorité yi xew-xew bu mag lañ ci nar a amal. Moom bâtiment naval bi, maanaam bateau gi ñu nama toggee gaz bi, 8 module la am lu jëm ci wàllu production gi. Guddaayam toll ci 270 mètre, wet yi toll ci 54 mètre, xóotaay bi nag yemook 31 yu toftal 5. Bato gi mën na jël 140 doomu aadama ñu nar a togg kon gaz bi ci biir, nar a def li di gaz naturel liquéfié. Navire FPSO, maanaam bato gi moom nag dina traité lu tolloog 500 millions pieds cube standard ci wàllu gaz, 2 millions yu toftal 3 ci wàllu tonne ci gaz naturel liquéfié. Loole nag moom mooy production bi nga xamante ne moom la ñu xayma ci at bu njëkk bi mu ñeel développement GTA bi. Ci ñaareeli phase bi, chiffre googu dinañu ko multiplier par ñaar, maanaam production gi mën na toll sax ci 10 millions tonnes par at. Moom FPSO kon mu nga bàyyeekoo ci Chine gannaaw 3 at bañ ko fay tabax ak yenn essai yoo xam ne def nañ ko, lépp ñu gis ca ndam. Bato googee kon nga xam ne mooy soxal production gi, naka noonu itam stockage bi, rawatina itam lu jëm ci déchargement bu projet gazier boobu. Ajjuma 20 fan ci weeru janvier la bàyyee ko woon foofu ca Chine, nara ñëw kon ci Sénégal ak Mauritanie, jaaree ko ca Singapour. Ca plateforme sénégalo-mauritanienne nga kon foofee ca bët gànnaaru réew mi, liggéey ga daanaka 100 boo jël 90 ya yemb na. Moom bato gi kon daanaka 12 000 nautiques, maanaam 22 224 kilomètres, loolu la daal di daw bàyyeekoo ca Chine ngir nag yëgsi fii nga xam ne moom mooy plateforme d'exploitation bi kon foofee ca Saint-Louis. Daanaka 5 weer kon la def ci géej gi. FPSO di bato gu yànj googu.
Banque yi Sénégal yi d'accord nañu daal di financer campagne agricole 2023 2024 ci 75%. Loolu yëpp nag li ko waral mooy ne nguur gi dafa génne 100 milliards ci suñuy koppar daal di subventionné boobu campagne agricole. Naka noonu yeneen fonds yoo xam ne dinañ ko def ci budget 2024. Ki ko wax mooy Mouhamadou Moustapha Ba di ministre des Finances. Tey jii ci suba mi ngi doon présider 39eelu Conseil national du crédit. Wax na itam moom le ministre des Finances que nguur gi dina daal di gën a ñoŋal loolu ñuy wax crédit bail bi nga xam ne dañ koy def ngir équipement agricole. Conseil national du crédit tey ji ci suba la amoon ci teewaayu Dissa Préra ak Alioune Diagne.
Bokk na ci seetlu yi génn ci 39e Conseil national du crédit bi mooy banque yi dañuy ragal a dugal seen xaalis ci campagne agricole yi.
Xam nañ ne nag financement agriculture, banque yi nag liñ koy financé, 3,3 % financement banque yëpp agriculture la jëm, donc lu xaw a faible la. Loolu nag day wane ne rek agriculture dafa am risque nag boo xam ne banque yi duñ koy bugg a jël torop.
Waaye ren ji mu mel ni mbir yi xaw na soppeeku, ndax état bi yokk na financement bi. Nguur gi yemu ci, mu am yenn fonds yoo xam ni daf ko boole ci budget 2024 bi.
État nag li muy def mooy fexe ba nga xam ne banques yi dinañ financer bu baax te du am risque. Risque yi maanaam daal dañuy fexe ba risque yi wàññeeku torop. Ci loolu nag état nee na dina delloowaat Fonds yi nga xam ne day dimbali banques yi pour ñu gën a financer agriculture, mooy fonds de garantie, mooy fonds de bonification, mooy fonds de calamité.
Mbay mi bu weesoo suuf ak engrais, équipement daf ci am solo, ba tax état bi bëgg a taxawal ay crédit bail ngir producteurs yi ngir mën am matériel.
Am na lu am solo mooy investissement yi, maanaam équipement agricole yi. Gis ngeen tracteur yi nga xam ne mu ngi fi. Loolu nag, pour que mu gën a yomb ci baykat yi, lu ñuy wax crédit bail agricole, loolu dañ koy systématiser nag. Coopérative yi aussi yi fi nekk dinañ leen gën a dooleel, nga xam ne ni ñuy gérer tracteurs yi dina baax.
Depuis 2012 bi mooy Conseil national du crédit bu njëkk boo xam ne ministère des Finances et du Budget ànd ko ak ministère de l'Agriculture di présider. Waaye mu am yeneen conclusion majeure yu génn ci conseil bi, mooy désormais ministère de l'Agriculture dafay génne ay statistiques ak ay résultats ngir séddoo ko ak banques yi ndax ñu am information agricole.
Lii itam di beneen nouvelle boo xam ne dafa neexal ci xolu ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéeyee ci kër yi nga xam ne ñoom la ñuy wax ñoom ñoo yëngu ci wàllu privé, ndax nag dañu jël dogal ne dinañ yokk payoor yi, waaye nag ay catégorie lay doon, jóge ci 10% ba 5%. Patronat bi naka noonu syndicat liggéeykat yi, secteur privé bi ak ministère bi yor wàllu xëy mi daal dinañ koy juboo nañ ci ne dinañ yokk kon salaire yi ci secteur privé bi. Muy doon nag doléance bu yàgg yàgg boo xamante ne mi ngi soog a am. Syndicat liggéeykat yi ñoom nag nee nañu am na yeneen défi yoo xam ne war nañ ko mën a relever waat. Entreprise privée yooyu nag ñu may nañ leen kon fii ba 6 fan ci weeru juillet ngir nag ñu mën a yokk payoor yooyu ci secteur privé bi. Reportage Fatima Touré ak Pape Sangone Mbaye.
Fan ci weeru juillet bi ñu dëgmal, képp kuy liggéey ci secteur privé di nga gis sa salaire daal di yokku. Loolu nag di décision boo xam ni ñi ko amal di patronat bi, ministère bu nga xam ni moom la ñu gàll lépp lu jëm ci wàllu liggéey, ak ñi nga xam ne nag ñoo di syndicaliste yoo xam ne ñu ngi jàppal tànk bépp liggéeykat. Nekk nag benn yokkute boo xam ne nag dañ ko daal di jël ci wàllum catégorie, mu door ci 5% jëm ba ci 10%.
Accord bi lu mu tënk mooy 10% pour vraiment salaire yu gën a ndaw ba 5% salaire yu gën a mag, ci diggante bi donc 8%. Yooyu mooy pourcentage yi nga xam ne dinañ ko yokk ci salaire u ñuy liggéey dans le secteur privé. Ay calcul la, ay fourchette la yoo xam ne entreprise bu nekk am nañ seen responsable des ressources humaines, ñoom am na nu ñu koy calculer.
Mu nekk nag lu njëkk ñu koy gis mu di yokk boo xam ni dafay am ñaari chiffre pour ñenn ñi. Loole nag neex lool ñi nga xam ni ñoo di syndicalistes yi. Ñoom ñi li nag jàpp ne tey lii lee nag ab ndam la, wante am na lu des ba tey.
Nous avons pu nous entendre sur l'essentiel et cet essentiel-là.
Naa ni dañoo d'accord ci lépp loo xam ni dafa rek daal di essentiel, ndax waxtaan bi su amul woon di nga gis liggéeykat yi dem ci mbedd bi. Loolee moo nekkoon suñu décision bu fekkee ni ay yëngu-yëngu amul woon ci dëkk bi. Tey nag ñu yokkal ñu li nga xam ni moo di salaire yi ci secteur privé, dafa doon loo xam ni dañ koy rek daal di rafetlu, ndax dafa ñëw ci waxtu bu mu waree ñëw.
S'il n'y avait pas ce climat politique tendu, les travailleurs seraient dans la rue depuis très longtemps.
Na li ñu doon laaj ak li ñu am dëppoowul, mais jàpp nañ ni mënees na see jàppandi. Ku doon laaj 30%, ñu jox la entre 10 et 5% selon les catégories, te ñun dañu demandé woon augmentation généralisée. Te it li fi ñu ko wékk fu wékku la, parce que dañ jàpp ni salaire mooy dundal nit. Salaire boobu dafa war a dëppaloo ak li nga xamee ne mooy soxla ak njaboot gi. Loolu mooy salaire. Te ñun dañ jàpp ni pour loolu mën a am, faw ñu fexe ba saa su njëg yi yokkoo, salaire yi dafa war a yokk ànd ak moom.
Wante lu mu ci munti am, ñuy artu entreprise yi nga xam ni bëgguñu rek doxal li nga xam ni moo di ndogal bi. Ñu jàpp ni nag képp koo xam ni rek nanguwu ko jëfee, yoon dina dal sa kaw.
Les acteurs de la négociation collective au sens.
Chef d'entreprise yépp dañuy respecter li nga xam ni moo di mesure bi, ndaxte dañoo signé ay accord ak i convention yoo xam ni daf leen tënk.
Képp koo xam ne nag respecté wu ko, yoon daal di dal ci kawam rek, loolu kese la.
Ah oui, ils seront obligés d'appliquer, sinon ce sera un contentieux lourd de conséquences.
Yoon dal seen kaw, yoon day dal seen kaw bu fekkee ni liggéeykat ya feeñal nañ ni ñooñu kat ñu ngi nangu ñu appliquer li nga xam ne mooy accord yi, yoon day daal di dal seen kaw.
Mu nekkoon nag ay doléances yu bëri yoo xam ni ñu ngi ko bécc woon ci table bi yàgg lool, wante ba tey musul woon antu. Tey nag ñi nga xam ne ñoo di syndicalistes yi ñu jàpp ni lii bu amee dina coppi lu bëri ci li nga xam ne nag moo di dundinu liggéeykat bi.
Préfet bu Ndakaaru di Mor Talla Tine mi ngi ci ligne bi. Maa ngi lay nuyu, monsieur le préfet de Dakar.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Alors xibaar yi ñu mujj jot sànq moo ne F24 dafa bëggoon amal ñaari fanu manifester lu ko dooree suba ak samedi, waaye dafa mel ni ci xibaar yi ñu jot da nga koo gàntal.
Waaw, dinaa ci indi ay leeral léegi, waaye dama bëgg nga may ma rek ma jaale ñi nga xamante ni seen mbokk génn na àdduna, waaye aussi di massawu képp koo xamante ni jële nga ci ay gaañu gaañu wala ay yàqute. Waaw, pour ñëw ci li nga ma laaj, dinaa ci indi ñaari leeral. Bi ci njëkk mooy effectivement préfecture jot na benn déclaration rassemblement bu bàyyeekoo ci mouvement Y'en a marre. Maa ngi ko jot talaata, te rassemblement boobu ñoom ñu ngi ko mébétoon def suba di àjjuma 9 fan ci weeru juin ca place de la Nation. Biñ ko xaymaa nag, méngale ko que li yoon tëral ci wàllu manifestation sur la voie publique, gis nañ ni ñoom wàccoowuñu ak délai bi nga xamante ni moom la yoon tëral, muy 3 fan ci ginnaaw balaa manifestation bi am, te doo ci boole bis bi nga xamante ni moom nga déposé déclaration bi ak bis bi nga xamante ni moom la manifestation bi am. Donc moo tax bi ñu saytoo loolu, gis ko, ñu yëgal leen ko ni leen donc kon wàccoowu leen ak yoon, kon déclaration boobu dañuy jàpp ni dafa irrecevable. Alors waaye bu weesoo loolu, am na yeneen yoo xamante ni waajaloon nañ ko pour def ko, mooy marche bi nga xamante ni ñoom namoon nañ ko def ci samedi bi, jóge ko autopont bu Saint-Lazare jëm ba école normale. Xam ngeen ni ci fan yi ñu génn am na ay manifestation yoo xamante ni indi nañ njàqare ak tiitaange, parce que gis nañ nit ñoo xamante ni profité nañ ci, alors yàqal ci ay nit ba am ay nit ñu ci génn àdduna. Donc jaale naa sànq mbokk ñooñu. Donc te ci ñooñu am na ñoo xamante ni sax denteguñu seen néew. Donc jàpp naa ni ci jamono ji ñu nekk, nga xamante ni askan wi yépp takkoo nañu maasoo ni dañoo war a teg lépp loo xamante ni fitna la te jublu ci luy indi dal. Donc kon jàpp nañ ni ci jamono ju mel nii xel dina xaw a teey bu ñu bëggee dajale ay nit ci mbedd mi, surtout que daje yooyu souvent mën na indi ay xët-xët, mën na indi ay fitna, surtout que ay nit mën nañ ci raaxaloo aussi def naka lu dul noonu. Parce que may fàttali rek que ni même ci manifestation yi nga xamante ni mujj nañ ko autorisé, bi mu demee ba jeex, gis nañ ni am na ñoo xamante ni dañoo takku rek ni il faut que ñu jàmmarloog way takkukat takk der yi. Ba sax xam naa ni kenn ci ñoom woo naa ko, mu ngi may déglu, mën naa am mën na ko firndeel. Pendant 15 minutes xale yi di jàmmaarloo ak takk der yi. Ma leen di jaajëfal parce que jour boobu def nañ preuve de retenue pour bañ rek coow am, rawatina nag ci contexte bu mel nii nga xamante ni day nekk occasion pour ñi nga xamante ni du manifester moo tax ñu jug. Te ci wàllu woowu aussi may fàttali ni du tere boobu du waa F24 rek la soxal, parce que ñi nga xamante ni dañoo fare ci nguur gi, ñoom tamit jotoon nañ ñoo jébbal ay bataaxal pour benn manifestation bu war a am ci Parcelles Assainies, ñoom tamit samedi le 10, ak beneen bu war a am aussi place de la Nation samedi 10.
Donc ñu jàpp ni comme tey dañuy woote jàmm, donc ku ci nekk dafa war a jëf jëf boo xamante ni day indi dal, indi jàmm, surtout nag ci jamono jii nga xamante ni askan wi mu ngi dëgmal feetu Tabaski. Te ko xam Sénégal xam ni économie bi, surtout informel bi, ñoom dañuy profité ci occasion yu mel nii pour mën a am koom moo xamante ni dinañ ci mën a yor. Te niñ ko gisee ci bële passé, am na manifestant yoo xamante ni dugg nañ ci marché yi, jël bagage su commerçant yi. Et puis am na ñoo xamante ni sax dëgmaloon nañu bérébu jaayukaayu xar yi, ba nga xamante ni ñooñu tamit jug nañ pour défendre seeni bien, bëgg a jàmmaarloo ak ñoom. Donc loolu lépp boo ko boolee day créer ab tension latente wala ambiante boo xamante ni day jafe pour nga autoriser ci yaa genre daje yooyu ci biir mbedd mi.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, monsieur le préfet. Bëggoon nañu posé waat yenn question, mais temps bi moo ñu ko dul may. Dinañ ñëwaat ak yow, xam naa ci sunu édition yu 20 heures. Gërëm la bu baax, préfet bu Dakar Mor Talla Tine doon joxe ses raisons ci li mu waral mu daal di neenal ñaari manifestation yi nga xam ni F24 bëggoon na ko abal àjjuma ak suba, ak beneen tam boo xam ne nee na waroon na am ci Parcelle, ndax nag évoqué na ses raisons. Dinañ si dellu si waat ci sunu xibaar yi. Jeexalee rek ak football, juróomeeli journée éliminatoire CAN 2023, équipe nationale bu Sénégal daal di nay débuté daal di sa préparation de son confrère, ndax nag dafa war a jàkkaarloo ak Bénin 17 fan ci weeru juin ca Cotonou. Boobu nag dina ak beneen boo xamante ni combat de lutte la, Balla Gaye Eumeu Sène war a am 30 fan ak si weeru juillet bële ñu bële di ñëw, ñëwagul. Kon Balla Gaye 2 moom nag daal dinay yónni manager am Bassirou Babou mu déposé benn certificat médical boo xam ni dafa war a noppalu wala dafa feebar ci diiru 2 fan, 2 semaine lay doon. Fële déposé na ko kon ca CNG bu lutte. Loolu nag kon moom xam naa ne dinañ si ñëwaat wala boog ñu déglu si ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Babou la ñuy déglu ci micro Gaston Production.
Jox nañ ma décharge, décharge baa ngi nii. Léegi docteur CNG bi dafa war a xool kayit bi ba xam day woo Balla wala day woo keneen wala nu muy def. Lan woo arbe Balla, kooku docteur moo ko wax, moo koy xam, mais man du ma docteur. Docteur bi moo ko doon seet ñoom ñaar. Ba ma demee dama toog ci bitti, ñoom ñaar ñu defar seeni kayit. Mu seet ko ci condition yu wér, summi ko, xool ko, defar ko, bindal ko ay ordonnance, xamal ko ni temps yëpp waroo def benn activité ci sport, rawatina bëre. Il faut nga noppalu 2 semaines, nga door a delsi jënd garab yi. Boo delsee nag ñu xoolaat la ba xam nan la affaire bi demee. Saison bi li ci des Balla du bëre. Non, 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 du ci bëre. Ndax itam ñun duñu bëre loo ko wérul. Làmb métti na métti waay goo xam ne ku wér rek moo ci mën a dem. Seetaan ko sax ku wér moo ko man, waxatuma la bëre ji.
Kon boog xibaar yi lii moo ci gënoon a fës, di ko yemale fii. Ci kanam tuuti, le 20h, ce sera avec Cheikh Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Bu jeexalee ñu dikkaat fii pour la seconde partie de Soir d'Info.